Si woon woote bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma woote woon na ko tey ngir ñu fekk si leen fii ci jumaa ji, ànd ak ñoom jotaayu xam-xam bi nga xam ne te moom lañ doon amal léegi nii. Ginnaaw gi itam ñu fekkee ndogu yi nga xam ne moom lañ bokkandoo ñun ñëpp. Ndog yi nag mu am solo lool, ndax da ngay gis koo xam ne daa taamu ñëw ndogoo fii ci keppaaru Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba, naam mën na ko, waaye mu taamoo ko defe ko ci barab bi, ñëw mën ko fee defee. Am koo xam ne itam xëy na yoonu tukki daboon na ko, mu jullee fi, xaw fee tumuranke, ñëw ndogoo fi. Am koo xam ne daa mel ni man, xëy na tolluwaayam tolluwul noonu, fii la ko mën a amee, te fii itam xëy na tolluwaay mën te demewul noonu, moom mën ko fee defee. Yooyu yëpp nag bu fekkee dajale nañ ko, dañuy feggoo ak kuréel yoo xam ne dañuy ñëw nag, ndax liggéey boobee ku ne ci yoonu murit yaa ko waroon defal sa bopp. Léegi nag bu fekkee ndaara bi jiitu ne ko itam, dafa am kuréel yoo xam ne da koo sëq ak ñoom, ndax moomeel bi moomeelu ñëpp la. Moo tax Xuratul Ayni bu kër Sëñ Souhaïbou bu Mbàkke ñoo fi ñëw tey, muy kuréel bu am solo nga xamante ni yaakaar naa ku tudd téere boobu sax nga xam moom lañ duppe seen bopp, di nga delluwaat ci naafile yaag yeneen ak yaag yu mel noonu yu tegtal yu am solo. Ba tax nag ñoo am délégation bu am solo, Sëñ Saliou ña ngi war a yëkkati kaddu gi ci ginnaaw bi nga xamante ni am na alaaka bu am solo bu dox seen diggante ak daayira bi, ak itam jotaay yi ñu fekke, ak itam jàngat yi nga xam ne def nañ ko ci di borom xam-xam. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati kàddu muy doon kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant yoo xamante ni mi ngi bàyyikoo ci sunu kilifa yi ñu àndal, mu bàyyikoo ñoom ca seeni kilifa ya nekk ca kër Serigne Souhaïbou di daayira Xuratul Hayni bi nga xam ne ñoo fay dundal mboolem lépp loo xamante ni lu aju ci xam-xam la ak ci wàllu diine ak jàng ak jàngale ak yar. Ñoom ñoo wuy si tey daayira bi nga xam ne mooy daayira Muxaddamaatul Xidma, ci njiitul Serigne Habo Mbacke moom Serigne Modou Habib, ànd ak Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Cheikh Say, ak Serigne Abdou Samad Mbacke mi Serigne Abdou Samad Silla mi nga xam ne imaam la ca jàkka ja, ca jumaa ja. Sëñ Abo mi tamit imaam la fa. Serigne Sidi mi ñu waxit di gone gu bëgg xam-xam ittewoo ko. Xam ngeen ne fan yi dañ doon fàttaliku Serigne Souhaïbou, mu doon fan yu jege ci waxtu wi, ba tax na bëggoon noon mbooloo mi bari lool ak ñëw, ndax woote bi ñu leen woo woote bu sedd seen xol la, waaye nekkaat ca yee ca desaat ci ittewoo delloo bagage yaak ak jeexal màggal ga. Loolu moo tax ñu ne nan yebal ñi nga xam ne fu nu taxaw rek taxawal nan fa mbooloo. Moo tax ñu yëkkati seen cant di wax ne woote bii ñu leen woo, yéen ku woote ku ngeen woo mu wuy si. Xam naa buy ñëw war naa gànnaayoo yu bare bari, mooy ay teggin, xam-xam ak laab ak dal ak fas yéene ju rafet joo xamante ni xam ne njariñ rek lay jëli fii. Te tey jii bi ñu ñëwee, wax dëgg Yàlla, fekk nañ fi lu sedd suñu xol. Li ko jiitu mooy thème yi nga xam ne yéen a ngi koy waxtaane. Thème biñ ci taseel tey moom thème bu itte woo la, bu aajo woo la ci biir kër yi sax, ndax thème boo xam dafa jëm ci idda, te sëy yu bari wax dëgg Yàlla ku ci rafet njortit xel bu dee borom xam-xam dalu ci nan koy defee. Tey ñu dolleekuwaat ci fii ci dars bu rëy rëy. Sëriñ Souhaïbou mi rek wax nan ne daana yebal ca ay nit ñuy fas yi. Xam nga ku nekk mën ngaa bëgg génn ci saw njaboot, bu demee bu ñooña fase ba noppi ci wóorloom ak bëgg lu wóor day fasaat sëy bi sax ndax gën koo dëgëral. Loolu lépp day wane rek mbirum sëy importance bi mu am ak fi ko diine teg ak ni ko sëñ Souhaïbou bu bare bëggee, ndax ay lënt da cee bari lool yu ci am, te yooyu nit ñaa ngi ciy jànkoonteel di dem. Moo tax thème bi ñu ngi leen ciy sant, di leen sant tamit ci ni nga xam ne ni ngeen ñoŋale barab bi ba noppi aar ko, ndax barab bi mooy symbole l'islam fii ci mooy sunu symbole ci yoonu murit, symbole l'islam la sax. Boobu nag ngeen gis ni ngeen ciy taxaw seen waxtu yëpp ngeen def ko ci guddi ak bëccëg ak waxtu wu nekk yéen a ngi ci di yee nit ñi, di jàngal nit ñi, di sonn ci lu ñëpp waroon a sonn ngeen ittewoo ko sonn ko, di nu warmaalal barab bi. Tey gan gu fi jaar du nu rus mu dugg ci jumaa ji, ndax na muy fekkee na ngeen koy organiser ci xam-xam, na ngeen leen di dalale ci teggin, na ngeen leen di kii. Rawatina nag bu dee koo xamante nii rek dafa ñëw ngir ndogu si rek ko itteel, wala mu jaar fi fekk ko, waxuma la lekk gi fi nekk, waaye teggin yi ngeen koy joxe nit ñi ak selwiise gi ak sell gi, loolu moom wax dëgg Yàlla lu kiimaane. Li ngeen def daal defal ngeen ko ñëpp, ñu ngi leen ciy sant bu baax ci turu Xuratul Hayni. Yéene ji ñoom moo doon seen yéene, ndax ñoom lii am nay jamono yàgg tàmbali woon nan ko sax, ndax amoon yéene mu mel nii. Wax dëgg Yàlla bi ñu xamee ne jumaa ji mi ngi koy def, daf mel ni ñëpp dañ koo defal, ñi ci doon ngoy ñëpp sax dañoo bàyyi rek ngir symbole fii.
Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen gërëm. Thème yi ngeen fiy def ak borom xam-xam yi ngeen di def it, ñoom it xam nañ ko, ndax gis ngeen ne ñoom ñi màggal gi ñooy dundal fële ba ci koor gi ngir yaatal bay bàyyi fii symbole bi dem ajjuma ji ba ajjuma ji lan fay def. Teewut ña ngi ko fay dundal ci ndogu, waaye xam nañ ne fii mooy kii bi baas bi. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla fay leen, te di leen sant bu baax, di ñaan dal imam bi nga xam ne moo fi nekk, sëñ Afe mi ko jiite, ñu ngi koy sant baax ci turu Xorratul Ayni ak sëriñ Abo mi, di ñaan Yàlla nañ ko fekkee déwén, Yàlla nañ ko fekke ay ati at, te Yàlla dolli leen kàttan ak wér, sëriñ bi nangul leen seen liggéey te fay leen ci barke sëñ Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.